Dafa woo ay bokkam waxtaan ak ñoom, ndax daf ne loo bokk ak say bokk da ngay diisoo ak ñoom. Wa saawirhum fil amri, moom gis nga ne alxuraan wax na ko, yonent bi daf daan diisoo. Diisoo googu da ko duppee ci Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Xeebu ci woon personne, lu masaan def day bind leetar magi taalibe bi ak njabootu sëñ Touba gi, ne leen nangam dama koy bëgg a def Touba, te Cheikh Abdoulaye teg ci wetam. Léegi nag na ma kenn ku nekk jox xalaatam ci loolu. Kii ne ko lii laa xalaat, kii ne ko lii laa xalaat, mu ñëw teppi leetar ya xool ñu ëpp ca lañ wax, mu jëfandikoo loolu. Daana wax ne su ma daanoo ci kàmbukat gu mu ngeen fa yëree du ngeen ma fa fekk man dong, ndax lu may def damay diisoo. Loola Cheikh Abdou Lahad da koo jàng ci ki nga xamante ne sii mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Daa di wax ne yéen sama doom yi dem leen seen kër baay te bàyyee ma sama kër baay gii, dugaluma leen ci, yeetaluma leen ci. Loolu la taxaw wax, daan ne man kat Abdou Lahad bi ma ñëwee ci yoon wi ñett laa fi fekk, ñett nit, rakk laa fi fekk ak doom ak ab taalibe. Ñett ñëpp ma dajal leen ba ñëw ne leen bu ma fi kenn fekk ci yéen di ma wax ay bi moromam. Loolu mooy première déclaration, bu ma fi kenn fekk fii di ma wax ay bi moromam. Daan na yoon wi nag def naa ci Touba gi 50 at yoo xam ne sama daraja mi ngi àggoon ci sëñ Touba nee na, foofu la sama daraja yemoon. Sëñ Touba nee na la sama daraja yemoon. Mag nag 50 at fu mu ko def di dox di xool di gis, yaakaar naa ne du ma dox mukk ci lu amul njariñ, du ma xool lu amul njariñ, du ma wax lu amul njariñ. Comme maa sës ci buntu dee bi nag, moo tax lii ma di leen wax, ma ne ko maa sës ci buntu dee bi, bu ko tekkil woon duñ ko xam. Ndax daf ne jaayante naa ci cër bi ma am ci sëñ Touba fii ba may génn àddina, ku war a toog fii ma toog doon lii ma doon, bu mu fi faatu. Teggi wuñ ko fi doomi sëñ Touba yu ko fi war a wutu de. Lii mooy maa sës ci buntu dee bi. Loolu ku nit ku ñeme responsabilité moom moo ko def. Kon sallim minal fujaar yi taxaw na ci, taxaw na fii wax la muy wax amu fit. Te nag fit, nit ñi dañuy jaawale fit ak xaru. Xam nga fit doo nekk fii naan buur sàngam defoon na nangam, xare na fi, jam nañ ko, rey nañ ko, déedéet, loolu du fit de. Fit mooy ak jub. Gis nga boo jubee te ragal yàlla, yaay ki am fit, ndax doo tooñ ku yàlla sàkk, waaye doo ragal ko yàlla sàkk. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayrul xilmi wa diini. Boobu Cheikhul Xadim waxoon. Cheikh Abdou Lahad da ko dund à 100%. Boo gisee lu mu dëgmal yor jikkoy gaynde, aw fitam du ko ko xañ. Waaye nag jub la daan dugal de. Kenn ku sëñ Abdou Lahad ma sa tooñ amul, waaye lu mu bëgg a wax daf koy wax, ndax xam na ki nga xam ne moom moo ko jabootee, xam na kii boromam, waaye xam na it li alxuraan wax, te alxuraan mooy dëgg. Loolu mooy fitu Cheikh Abdou Lahad. Te sëñ Touba fitam wi nga dégg ñu naan dem na ci Gabon ak boole nañ ko gayndeek yooyu, bu doon fitu kese du ko def, ndax dana am lu mu ragal. Waaye yàlla mam teg ne ragaluma ku dul yàlla, yaakaaruma ku dul yàlla, wéttali ko mu dul téere alxuraan ak xam-xam. Loolaa may sëñ Touba la ba yow mi doomu aadama dawu ko xool, li nit ñi ragal moom dawu ko gis. Loolee Cheikh Abdou Lahad daf ko doon ci moom, ba lu mu bëgg a wax daf koy wax, lu mu bëgg a def da koy def.
Foofu day feeñ bu baax ci décentralisation bi nga xam ne ni ñu ko waxee bi mu toogee, dafa njëkk a jël këri borom Tuubaa yi taxawal leen ngir ñooñu man di liggéey muy jëm si Touba. Moom ba moom li mu bëgg a liggéey ci Touba mu liggéey ko.
Waaw.
Kon loolu feeñal na foofu ba léegi ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lay roy. Waaye borom Touba itam noonu la defoon, ndax seex si noonu la leen defoon. Ku mu seexal ba nga mat la nga mat, mu yóbbu la ci barab bu tumuranke bu islaam nekkul, ngay former foofa. Loolu kon moom la defoon kër yi borom Tuubaa yoo ba ni mu ne moo sës ci buntu Buntu dee bi.
dee bi.
Ba dégg nga ni nga ko leerale ni xalaa kulli xaal tàgguwuñ ci ku benn ku bokk ci borom Tuubaa ku fi bàyyi Waaw.
war a toog fii ma toog.
Kon bi sëñ Blaat defee loolu, sëñ Mouhamadou Moustapha, fii jamono toll, mu wane décentralisation, wane ak jub, wane njàmbaar goo xam ne day tege nag ci xam-xam.
Ak doyloo Yàlla ni nga ko waxee léegi ne fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral xmi wa diini, ba tax mu defal barab bi.
Barab bi.
Kon ñi lay déglu ak ñun, lu ñu war a jàngate ci loolu ak nu ñu war a def ba topp ci moom ba roy ko dëgg dëgg, ndax royukaay la.
Jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, bu jamono laaj, bu jamono soxla. Waaye ñu conclure rek ci li nga xam ne mooy sallim minal fujaari. Léegi lu mu ca teg? Wamnun ala alin bi ma in jaari. Xam nga xeex na kàccoor yi ba dëgg gañe leen. Léegi nag wamnun ala ahlin bi ma in jaari, mu daal di taxaw natt fi ay forage. Forage yooyu boo ko xoolee def na fi lu baree baree bari bari, lu toll ci 13 forage, ak foo xam ne nattub Tuubaa àgg na fa te dëkk yi àggagu fa, mu def fa ay forage kaste ko pour bu dëkk ba màggee bu ñu fa àggee mën a implanter ndox moomu. Léegi bi loolu àggee noppee, mu xam ne dëkk bi laaj na ñi fi nekk xam Yàlla, xam njàngaleem sëñ Touba, ndax ñu mën a jaamu Yàlla. Université bii sëñ Muntaxa di àggale, Yàlla na ko àggale ci jàmm, xalaatu sëñ Abdou Lahad Mbacké la, moom moo ko jëkk a taxawal ci ay xalaati boppam. Bim noppee it mu xam ne dëkk bi dëkk boo la boo xam ne li sëñ Touba waxoon ne ëllëg lu waay soxla mën nga koo amee fii, muy jënd ak jaay, mu ñëw daal di yeesalaat li nga xam ne mooy marché Ocass, def ci alal ju dul jeex joo xam ne bokkut ak li mu def ci Daara Kamil, bokkut ak li mu def ci kër Serigne Touba yi. Kon def na fi forage, def na fi université, daal fi def ay poste de santé. Bu Ndaamaatu bii ci la bokk, hôpitalu Ndaamaatu bii ak bii nekkoon ci 28 boobu, case de santé boobu ci la bokkoon. Yooyu Cheikh Abdou Lahad ko daal fi def nag poste sécurité, def fi gendarmerie, brigade gendarmerie, def fi it ay buumi téléphone muy fu ñu war di jokkoo, nga xam ne lu amal nit ki njariñ lu nekk Cheikh Abdou Lahad ci fullaam ak jomam ak faydaam, Cheikh Abdou Lahad andil na ko sëñ Touba ci dëkk bi. Léegi nag kon lan moo des? Muy jaamu Yàlla ci ni nga xamante ne si ni la Yàlla bëgg ko ni jaamoo. Moo tax Cheikh Abdou Lahad bi mu dikkee dañ ko jox feuille de route, wan ko fi muy jaar, mu xam ko. Moo tax mu ne bal bi may soxal aw ñay moom laay soxalu fel. 150 at ba 200 at ba juróom lu mu mën a doon ci ak mag ku ko fi am te dëkk Touba tama war a jëflante ak yow ci dëgg, bal boobu dinaa la ko dóor. Loo doon doon xale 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 it, ban ñeewante la ci xale it, boo fi defee lu du war a def, bal boobu ma dóor ñay wi moom laa lay dóor. Tàmbalee ko ci njabootu boppam la jëkk a écarté, ne leen sama kër baay gii laa bëgg ngeen génn ci seen yoon nekku ci, dem leen ci seeni kër baay. Daal di jël ay bokkam sës la ci wetam, lu mu bëgg a def daf leen koy def. Te it xam nga li gën a yéeme mooy am say bokk ba pare nawloo leen, jox leen cër. Nawloo gi jox leen cër weesuwul looy bëgg a def digal jox leen ko, te loo gën a baax le jox leen ko, bàyyeeg sa bopp Yàlla. Loolu ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké def na ko fii ci dëkk bii. Nga xam ne fitam woowu mu am tañ war koo roy ci guddi yii ñu toll, nga xam ne référence la war a doon, nga xam ne nit ñi lu ñuy def ñu ngi këlkin di am lu ñu ciy sóoraale. Dafa am lum ñu jàngal loo xam ne murit bu nekk war nga cee bàyyi xel. Dafa wax ne yéen ñii murit yi, yéen lay digal, na ngeen di moytandiku kër buur yi. Dellu na ci xaalu la yarkan li abwaabi salaatini, moytandiku leen kër buur yi, ndax buur ku bëreeg moom mu daan la, ndax jàng na ko ba xam ko, jàng na ko ba xam ko, dox nañ ko ba dajal ko. Bu doon am montagne ña nga ca kaw njobaxtaan la toog di leen tiim. Su ngeen bëggee mucc nag, na ngeen gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla aw xur la, te aw xur kat képp ku ca dugg buuri addina yi duñ ko yër, waxuma la ak di la fekk ci biir. Kon doylu ak gëm sa bopp yii nit ñi di tudde seen bopp, Cheikh Abdou Lahad da ko def ci manière boo xam ne addina soxla na ko tey, te loolu dara may ko ko lu dul fit ak gëm Yàlla ak doyloo suñu borom ak gëm sëñ Touba, te xam ne li sëñ Touba bëgg dana ko am. Kon point boobu Cheikh Abdou Lahad jaar na fi ak ñi nga xamante ne si ñoom la siqal Touba ci côté ay doomam, côté lépp. Léegi nag liñ ko war a royee dafa indi style ci yoonu murit. Xam nga xeet wu nekk am nañ seen culture. Tey boo gisoon Inde, boo demoon gisoon ab indo di dox, la muy def ca bopp ba ak col ga, da nga xam ne kii indo la. Pakistan bi da ngay xam ne kii Pakistan la. Ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàngo bi it, bu ñu soloo da ngay xam ne ñii ci jàngo bi lañ bokk. Ba ci autorité yi sax, kenn ku nekk corps bi nga nekk sa tenue bopp ngay sol. Mu ñëw nag indil yoon wi style. Xam nga garam mbubu boo ko solee ñëpp a koy sol. Garam mbubu ñëpp a koy sol. Man ngaa sol garam mbubu taxaw, waaye mënuñoo xam ba xam yow mi taalibe Sëñ Tuubaa nga wala déet. Man ngaa sol mbaxana taxaw, duñu xam taalibe Sëñ Tuubaa nga wala déet. Waaye Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw indi indicatif boo xam ne ku ko composé xam ne ci Sëñ Tuubaa la jëm, muy col gi. Xam nga baylaat bii moom su ma ko solee taxaw, xam nga ne créé wu ma ko te tuddul sax aw tur sax amu ko, baylaat la am, moo ko daan sol. Ku ko ni surtout so xool boo ko solee taxaw saa habillé wu, ku la gis xam ne kii ab murit la. Boo jëlee maxtu mii teg ci kii, Sëñ Abdou Lahad moo ko waree ba ñëpp xam ko. Boo ko ci tegee, ku ne la surtout xam ne yow mii ab murit nga. Waaye kaala gi mu daan jël di ko teg ba takk wer yi, loolu message la daan joxe. Col gi rek bu ko solee day joxe message, ndax bu ne asalaamualeykum, nit ak jinne luy dox da nga taxaw. Boo ko gëmee da nga taxaw, boo ko gëmul da nga taxaw. Fii ak dënalul wala ñu dana def déclaration suba ci ajjuma ji, nelaw doo ko def. Bu dee état du nelaw, bu dee nitu simple du nelaw, bu dee taalibe du nelaw, bu dee kenn du nelaw, kilifa yi sax du nelaw, jànkati alxuraan yi du nelaw. Tekk la ñuy def ba message bi jàll. Discours à la nation bu ñu koy wax, Cheikh Abdou Lahad tax moo ko mën wax, ñëpp déglu la, kuy jullit di la déglu, ku dul jullit di la déglu. Discours à la nation da nga gis président dem taxaw di ko def, am ñañ seenu télé duñ ko taal, buñ paree critique yi moo ciy topp, kii wax jëme fii, kii wax, ñuy organiser ay plateau. Discours à la nation, Cheikh Abdou Lahad ko man. Suba day wax ci ajjuma ji, ñëpp na tekk, te ñett ko daan déglu: taalibe bi yokk pas-pasam ci Sëñ Tuubaa, ki jàng alxuraan ba defe ne moom dong nga ko man, moom dong nga ko man, muy seet fu mu corrigé Sëñ Abdou Lahad ba xam fu mu juumee ci alxuraan ji, kooku daf ko daan déglu. Ak ki nga xam ne dafa jàng ba defee ne moom moo man ci téere yi, ba pare di jëlaat dars ci Sëñ Abdou Lahad. Ñett ñii ñoo daan may Sëñ Abdou Lahad nopp. Ñooñu nag yaakaar naa ne ñoo fees réew mi. Labbe yi sax dañ ko daan déglu. Njiitu réew mi balaa am benn audience ci fu mën a dem, discours bi daa wàcc ba noppi. À la nation boobu dafa wàcc ba pare. Su ko defee ba noppi nag, kenn ku nekk nag xam fa ngay jëm. Moo tax bu koy masaan def nii ma toogee lay toog, day ferankalaayu. Sëñ Abdou Lahad daawul toog ci ay canapé de. Sëñ Abdou Lahad daawul toog ñiy taal ay climatiseur. Xam nga li gën a yéeme ci mbirum Sëñ Abdou Lahad, lii ñuy def cérémonie officielle, moom bu ko masaan def ci manière bi mu koy def, loolu addina dañ ciy jàngat, te loolu day gën a dëgëral yoon wi. Yoon wi kenn mësu koo yeb. Te gis nga gaynde bu ñu ko yebee dañ ko yóbbu parc Hann. Bu ñàkkee fayda ban yóbbu ko parc Hann, foofu lañ koy fekk di ko foto ko ray. Waaye tànku gaynde ci digg mëndig mi nga fekk ko fi, boo ko gisee say jéego dana yokk. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad moomu ci wàllu boppam nag, su masaan wax nit ñi ne tekk bañ pare, ñuy door a kenn xam kenn ku nekk nag fa nga war a jaar. Loola daf koo béralul woon ma Sàmba, béralu ko woon ma Demba.
Manding moomu boo ko bëggoon a leeral ñu mel ni man xam seen olof ak seen dëgg maxnaa bariwut amut. Mooy gaynde goo xam ne dañ koo jàpp moom. Ñëpp xam nañ ko. Mooy koo xam ne fa nga war a jaar jaaroo fa. Waaye gaynde gu nit ci manding fi nii boo ko bëggoon a leeral fii nii mooy kan, noonu la nan la war a mel fi mu ne nii actuel.
Sëñ Tuubaa ko leeral, moo ne Mbàkke Mbàkkeeg bukki ak gaynde ñoo bokk dëkkin aw dundin, àlla leen jig. Sëñ Tuubaa ko wax de, Mbàkke Mbàkke bukki ak gaynde ñoo bokk aw dundin, àllay seen àll àllay seen.